Yàlla nag, dossier Adamo sama loxo la ko jaarale. Yow tey ngay bàyyee kaa, tey la nit ñi duñ la gëmati ba faaw am ay.
Tegal bu melee ne luy jooy boobu tamit baax na. Yéenay xool daal ni ngeen koy dóoree, nan la seen séquence di jaale, mais bu mu nuru loo xamante si ne nag seen scénario bi day yàqu, comprendre nga? Waaw kay, faaw mu xaw a dëgg tuuti. Woo nga ko, woo ko après nga tegal ma, parce que vidéo bi def naa ko de, damay enregistrement nday kii ñoom kii rek, yéen nday loo rek moo. Ok, léegi dee na, léegi xaaral fii ak 5 minutes, 10 minutes, mer coob woo la. Baax na, léegi maa ngi leen di yónnee vidéo bi, vidéo baa ngi dugg ba.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Yàlla mën a leeral, Yàlla leeral na lépp. Ndeye Lo, sama histoire ak moom ku nekk xamoon na ko. Ah, bis bii laa doon xaar. Ndeye Lo ak Pawlish Mbaye ñoo doon kattante ci benn hôtel bu nekk Dakar. Aatu moo leen doon filmer. Ki leen doon filmer sama xarit la, guddeeg bëccëg daanaka kaa yi ma doon kaa yu ci bëri moo ma ko doon jox. Ay dof lan, wéruñu. Filmer leen ba pare.
Bi A ba Z ba pare ngeen doogaa jël vidéo bi. Man Pawlish Mbaye bi muy wax, Pawlish Mbaye chaque jour danaa ma del julli, del jàpp, del jaamu Yàlla, ah, di ma wax naan bu la kenn gis fu ñàkk fayda, di ma yedd toujours, mel ni comme si ba mu ko xamee sax yàggul, mais dafa mel ni comme si instant bii nii, ah, moom mooy sama papa. Yàlla nag, dossier Adamo sama loxo la ko jaarale. Yow tey ngay bàyyee kaa, tey la nit ñi duñ la gëmati ba faaw am ay.
Tegal bu melee ne luy jooy boobu tamit baax na. Yéenay xool daal ni ngeen koy dóoree, nan la seen séquence di jaale, mais bu mu nuru loo xamante si ne nag seen scénario bi day yàqu, comprendre nga? Waaw kay, faaw mu xaw a dëgg tuuti. Woo nga ko, woo ko après nga tegal ma, parce que vidéo bi def naa ko de, damay enregistrement nday kii ñoom kii rek, yéen nday loo rek moo. Ok, léegi dee na, léegi xaaral fii ak 5 minutes, 10 minutes, mer coob woo la. Baax na, léegi maa ngi leen di yónnee vidéo bi, vidéo baa ngi dugg ba.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Yàlla mën a leeral, Yàlla leeral na lépp. Ndeye Lo, sama histoire ak moom ku nekk xamoon na ko. Ah, bis bii laa doon xaar. Ndeye Lo ak Pawlish Mbaye ñoo doon kattante ci benn hôtel bu nekk Dakar. Aatu moo leen doon filmer. Ki leen doon filmer sama xarit la, guddeeg bëccëg daanaka kaa yi ma doon kaa yu ci bëri moo ma ko doon jox. Ay dof lan, wéruñu. Filmer leen ba pare.
Bi A ba Z ba pare ngeen doogaa jël vidéo bi. Man Pawlish Mbaye bi muy wax, Pawlish Mbaye chaque jour danaa ma del julli, del jàpp, del jaamu Yàlla, ah, di ma wax naan bu la kenn gis fu ñàkk fayda, di ma yedd toujours, mel ni comme si ba mu ko xamee sax yàggul, mais dafa mel ni comme si instant bii nii, ah, moom mooy sama papa.